Waaw, comme ni nga ko waxee noonu lañ ko nemmeekoo, ndax d'habitude daan nañu ñëw Tivaouane. Mën nañ ni li nga xam moom la ñu gis ci nit, ñu ngi ko daan gis ci jour gàmmu, guddi gàmmu, wala boog jour dernier burdu. Mais tey avant jour dernier burdu, huitième jour bi, tey mu mel ne guddi gàmmu lañ nekk, tellement que nit ñi jógee nañu fu ne, nit ñi bàyyeekoo nañ fu ne ñëw assister li nga xamante ni moom mooy avant dernier burdu. Waaw, parce que léegi jeunesse bi dañoo conscient ci liggéeyu Seydi Hadji Malick ak mag ñu baax ñi yëpp, comme ni nga xamante ne noonu lañ conscient wee ci yoonu kër Serigne maam Borom Touba, maam Baye Niass, keneen ak i keneen, noonu la ñu conscient ci liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick. Moo waral tey bis ay xale rek nga fi gis, ay jeunes rek nga fi gis, ñu bàyyeekoo fu nekk ñëw, ñii jàpp ci liggéey bi, ñii nekk ci burdu bi, ñii nekk ci li nga xamante ni moom mooy circulation bi, ñii nekk ci lu nekk, maanaam bàyyiwuñu benn secteur, parce que xam nañ li nga xamante ne moom la El Hadji Malick Sy defal fii nga xamante ne moom mooy ci Tivaouane. Waaw, comme ni ko xalif bi diglee rek, buñ ñëwee nañu xam ni fii dañ fi war a defaroo. Te damay dégg ñu ne foo xamante ne da nga fa war a defaroo, boo fa yàqoo kenn mënu laa defar. Donc ñoom bu ñu ñëwee nañu nekk ci digle sëriñ bi, nañu nekk ci digle yi nga xamante ne moom la ñu jël pour gàmmu gi mën a jaar ci yoon, nañu def li nga xamante ne moom la charia wax, nañu def li nga xamante ne moom la borom guddi gi digle ci guddi gi, nañu def li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg ci li nga xamante ni moom lañ tax indi. Ndax ñun ñii ñëpp ku nekk dafa bàyyi lal, ku nekk dafa bàyyi kër, ku nekk dafa bàyyi liggéey, ku nekk dafa bàyyi lu nekk ñëw ngir célébrer li nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy guddib Seydina Muhammad. Donc bu ñu ñëwee nañu xam ni ñuy comporté woo, bu ñu ñëwee nañu xam ni ñu toogee, bu ñu ñëwee nañu def li nga xamante ni loolu la Seydi Hadji Malick digle woon ci guddi gi, ni nga xamante ni noonu la ko doon tëralee. Donc loolu dama koy woo sama bopp, njëkkee ko ci man, woo ko jeunes yi, woo ko ñëpp ñi nga xamante ni am nañu mbébétu ñëw passé fi nga xamante ne moom mooy Tivaouane lii di gàmmu gi.
Gàmmu gi, teeru gan yi ak li nga xam ne nit ñi commencé nañu ñëw de.
Gàmmu gi ñoo ngi koy waajee ak contentement rek, di ñaan Yàlla ñu dugg si bisimilah génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Képp ku gàmm si tamit nga kontaan rek ba booy ñibbi aussi bu déwénee incha allah nga ramassaat yu bari indiwaat. Xam nga man na mënoo maa wax, damaa kontaan.
Jaajëf.
Vraiment mënu maa wax.
Merci beaucoup.
Xanaa am mbégte rek, am mbégte ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal na ñaan yi nangu rek, yal na ñaan yi nangu rek. Macha Allah, ñu ngi kontaan, xol yi sedd na, macha Allah. Waa kay.
Gis nañu ne tey ki nga xam ne moom mooy xalifa bi mi ngi insister si xale yi bu ñu ñëwee ñu gën a góorgóorlu ci fi nga xam ne moom mooy barab bi.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla kay xale yi nañu gën a góorgóorlu rek. Waaw, lii moom mbégte rek la, sant Yàlla rek. Damaa kontaan ba mënuma wax daal.
Yal nañu Yàlla may teewaat kay déwéni déwén ci barke Seydina Mohamed ci jëmm sëñ Babacar Sy alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, toujours boo ñëwee ci burdu bi day mel ni jeexitu burdu, macha Allah, ndax yonent bi moo toll noonu. Ba pare suñu maam di ànd ak ñun jullit yëpp ñu di ko santale, moo toll noonu. Moo tax chaque jour boo ñuy ñaan rek ñëpp, rawatina ñun jigéen ñi, ndax Tiwaawoon dëkku leer la. Képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw del sellal di def lu yiw, ndax fii mag ñu baax ñi fi lañ nekk. Ginnaaw Màkka ñun Tiwaawoon la ñu gën a fonk. Kon nag ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw rek ngay sol lu yiw di def lu yiw daal, macha Allah, ñun loolu la ñu bëgg.
Mais tey moom damaa ñëwoon si burdu bi, mais gis naa fi mbégte, gis naa fi mbégte, gis naa fi tamit leer nga xamante ni Maam Maodo moo ko fi def ak Serigne Babacar Sy. Ñun amuñu ñu dul ñoom, ñoom ñoo tax ñu mel nii ñu mel. Waaw, mën naa ni daal Tiwaawan daal képp ku fi ñëw leer nga fi fekk ak xam-xam ak diine. Waaw, gën a xamaat li ñu am, xam ni suñu mag ñi dañ fee amoon luñ fi def. Te tey ku xool Tiwaawan ni mu mel nii nga xam ne liggéey la, liggéey moo fi nekk. Waaw, bu ko defee ñun jeunes Tijaan yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw dañuy yeesalaat rek, yeesalaat liggéey bi, gën a defaraat liggéey bi, gën a sàmmaat kóllëre yi, xam ni sëñ Babacar lañ am ak Maam Maodo. Waaw, parce que ñoom ñoo tax ñu xam yonent bi, ñoom ñoo ñu xamal yonent.
Man maa ngi bàyyeekoo Thiès. Waaw, waaye nag dëkkuma fi, France laa jóge. Bëgg maam Abdou ak sëñ Babacar moo tax ma ñëw ziar si balaa maa delluwaat. Waaw, Tiwaawoon dafa war a fees, ndax wax dëgg Yàlla bu ñuy julli ci yonent bi di ñaan ci Yàlla sunu borom bi, ñun ñëpp dañ fee war di daje saa su nekk, muy murit beeg laayeen beeg tijaan bi, ñëpp benn lañ ci sunu borom. Kon di ñaan Yàlla at mu nekk rek di ñu fekk ñu di ko ziyaar, di ko bokk ak yéen saa su nekk, ndax man ab taalibe murit laa, waaye dama bëgg sëñ Babacar Sy.
Taalibe
murit laa, waaye dama bëgg sëñ Babacar Sy. Waaw.
At bu jot nga ñëw ziyaar si.
Waaw, gëj naa ñëw nag ndax nekkuma fi woon, damay vivre à l'étranger, mais at mi daf ma fay fekk, ma ne balaa maa dellu il faut ma ñëw yeesalaat. Di ñaan Yàlla nag at mu nekk mu di ma fekk.
Lan nga yëg bi nga duggee?
Bi ma duggee tuur naa ay xéewal ndax sama xol moo sori. Waaw, maa ngi sant nag.
Wax dañuy ñaan Yàlla ñu fekk ay déwén yu bëree bëri, ndax lii rek sant Yàlla, lii lañ am Sénégal, lii lañ am, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Bu ku xewle rek ñëpp ñëw incha Allah. Dëgg Yàlla loolu am nañ ci kontaan baax baax, surtout burdu bi nga xam ne moom la dernier burdu bi, vraiment daal kontaan lañ ci am daal.